Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff, en face hôpital CTO. Taïf Karo nag, Jibi Bamba mooy gérant bi. Ah mbokk yi, Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi. Lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax, gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo. Nga mën fi fekk ay karo italien, karo espagnol wala karo indien. Ngeen mën fi fekk ay karo poli 1 mètre 20 pour seen ay salon wala salle de conférence. Ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn, ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette, ay grès poli 60 60, ay plinthe wala ay baguette, ba ci ay karo parquet, lépp am na ci biir Taïf Karo. Ay karo espagnol 60 60 wala 40 40, marche escalier wala contre marche. Ah mbokk yi, lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire, gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo. Li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo. Boo jëndee karo yuy dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo, nee naa la matériel sanitaire ñoo la koy offrir, defal la ko cadeau. Muy siège anglaise, lavabo, ba ci lépp luy taaral salle de bain, waa Taïf Karo dañ la koy may. Moo xam kër gi nekk niveau 1, niveau 2 wala niveau 3. Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène. Ah sama mbokk yi, yéen ñi nekk ci diaspora bi, am seeni sànca fii ci Sénégal, bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib, adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo. Gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85. Ak Touba Taïf Karo ñooy number one ci wàllu jaay karo.
Ayca mbokkee xarit yi, amaat mbégte ak contentement bu baax a baax jano yéen si site bu mag bi di Lutte Motivation, di leen jaajëfal, mais di jaajëfal ñi nga xamante ne ñoo tëdd ci lalu hôpital yi, di leen ñaanal gudd fan ak wér ak wérle. Également tamit ñi nga xamante ni caabi da leen féete ginnaaw, ñoo ngi leen di ñaanal li nga xamante ne mooy liberté ba ñu mën a génn woy li nga xamante ne mooy seen activité, waaye di ñaanal réew mi jàmm. Waaye mbokk yi, laataa ñuy commencé émission bi, damay nuyu ki nga xamante ne mooy Jibi Bamba, borom Touba Taïf Karo, suma waa ji. Maa ngi koy ziar bu baax a baax, borom Jeunesse Production, moom mi nga xamante ni moo wootee le 23 novembre fi nga xamante ni mooy arène nationale. Bés la nag ci biir bés yi. Waaye mbokk yi, damay bàyyi ki nga xamante ni mooy 5 tonnes mu nuyoo génn. Tey moom laa seet si. 5, maa ngi lay ziar.
Maa lay fay di wax ginnaaw bi sant Yàlla julli si Yonent bi, ñu ngi sant suñu ñaari waajur, di wax 5 tonnes benn ndaw la bu judd 1997, sixième mois, troisième jour, hôpital Ndamatou, 23 30 ans. Ceci vert di présenté wala bëggee àdduna, bëggee géej, waaye di bëggee képp kuy bëggee 5 tonnes, di bëggee sama premier sponsor mooy Guèye Pro Business, nekk en face Issane Ndiarème, xam nga beneen bi nekk ci Aliou Sow. Isaan bu baax leen jox seen wàccuwaay quoi.
Si loo nekk?
Waaye sant Yàlla biir.
Borom cool.
Waaw, coole waaye non, mooy loolu tey doon benn coow.
Mais bayre bi lan la?
Ban bayre? Waay waay gaa wala ban bayre non bayre de.
Ay nit.
Non garaaw. Waaw, askan bi la. Allo, waaw directeur. Allo directeur. Allo. Waaw, xoolal ma xoolal, t'inquiète, maa la envoyé vocal WhatsApp léegi sama pare nii, dégg nga. Waaw, damay kii émission nii, damaa la woo sama pare. Allo, waaw, yaa ngi dégg.
Mais c'est que waa ji woy na la de. Kan la?
Caat Seck la, caat daa xaw fay moom, mooy loolu. Mooy caat moom, caat Seck la, daa fay xaw fay quoi, mais moom daanaan la ko mën a way la quoi.
Woy na lu garaaw.
Non, dafa mën a way, daanaan la, champion la.
Mais fan yi son nga si lan nga nekk? Gis nañ coow li bëri na démb, gis nañ ay coow yoo xamante ni mun naa ne sax du coow, ay malentente la comme ni ko gars yi di waxee. Sortie bi Maré la def démb ba di àddu ci mbir mi nga xamante ni moom nga génnoon wax na Malo du entraîné nangam ak nangam, yooyu nan nga ko jàngatee?
Non, man loolu nga xam lu ma seetaan mënu ma ci def faire attention. Mais ni ngeen ma ko waxee yéen journaliste, da ngeen ne Khadim Anta Seck dafa posé Marley émission, Marley ne ko non 5 tonnes. Man Marley lu jàmm laa mas a seex ak moom, musuma wax sama wax ba dugal ko ci. Man menam Marley laa mas a taxaw sax di ko tax di ko ñaanal jàmm, ndax bu dul dara dund na ma ko, am naa combat mu jàppale ma, xama ñëw sama gàlle, ñëw yooyu yëpp soutenir ma, ma comprendre. Man awma leen lu may wax ci Marley. Fekk Khadim Anta Seck tamit fekke moo wax loolu, saytaane la, xam ndax saytaane la, mënoo topp nit ki di ko jël nga def si moom ne ko 5 tonnes nee na quoi, comprendre. Mais man Marley li mu wax pour garaawul de, dama ne Marley barke Alxuraan ku ko dàq bëri ci làmb ji amut. Champion la, bu respecté entraînement day ub lamb, loolu maa ko wax. Dama ne forme bi mu yoroon contre Sokh, su ko maintenir day nekk champion, man loolu laa wax. Comprendre? Mais man Marley bu fekkee ne bu wax ji dafa am attention, comprendre, man comprendre ma quoi.
Parce que jàpp nañ nga bëgg minimiser comme ni ngay def ñoom jogay ak yooyu.
Non, loolu seqagun ko, loolu man ak moom seqagun ko, buñ fa àggee rek, waaye àggagun foofu quoi. Buñ fa àggee daal Bu fa àggee boobaa ma doo ko wutal tur quoi. Comme yeggun fa rek yaa maa ngi koy ñaanal jàmm bu baax a baax, xam nga. Ndax wax dëgg Yàlla du tamit nit ku ne nit du sul jëf. Man fa laa nekkoon, mooy sama écurie, xam nga. Moom bokk na si li tax ma am licence. Yaa ngi dégg? Champion la, comprendre na. Jël waa écurie bépp, xam nga. Mooy loolu daal, jox ko cër, xam nga. Tawa Alba bëgg nañ ko daal. Aw ma lenn buñ fa yeggee nag ba mu comme ni may def di wutal ñoom jogoy tur ak ñoom laa de guerre. Buñ fa yeggee rek boobaa ñu xam ne doom neex ndayam quoi. Comme instant daal yëgun fa taw man seetaanaguma li ngay wax. Kon dama ci def faire attention quoi, comprendre du ma ci mën a wax dara.
Seetaanoo interview.
Serigne Touba xam ne yéen a ma ko wax de. Li ma wax Khadim Anta Seck nii sax su fekkee du dëgg sax yéen a ma tooñ, waaye xaw man ma seetaanu ma ko, man du ma seetaan interview waaw.
Ok, est-ce que yoon la tamit ngay àddu naan Marley du entraîné nangam ak nangam?
Non mais lay loolu waaye ngaa des kat yoon la ak kii. Man daal saa du ma jégalu góor Yàlla, waaye daal li ma la mën a wax mooy Marley mënu ko ma wax si moom dara lu négatif. Jàmm lañ séq, jàmm lañ séq, comprendre, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal ndam, Yàlla na ko Yàlla defal ndam lu sedd guy ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam quoi.
Temps yi géej waay neex na de, gis nañ 100% bi macha Allah, commencé nañ di ànd di dem ci diini comme li ñu doon gis Parcelle, di ko gis fi nga xamante ne mooy Yaraax, gis nañ ko géej waay. 5 la lay xaar pour rejoindre gars yi.
Waaw, di sant Yàlla, di sant sama góor gi ci roq bi bu baax a baax a baax, xam nga, di ko sant, di ko jox wàcc waay si xoolal kële, yaa ngi dégg, di sant sama góor gi ci roq bi, di ko sant bu baax, di ko sant, di ko jox wàcc waayam, xam nga, di ko wax ne ko góor gi jàmbaar la, barki Seydina Mohamed, xam nga, koo xamante ni vraiment, xam nga, ko man li muy def la, nekk borom baatin, borom wilaaya, koo xam ne day ñaan dëgg dëgg dëgg, xam nga, te musuma wax luy dañ, xam nga, am na yu bari yoo xam daf ma koy wax, yu war a ñëw sax daf ma koy wax, comprendre, te gisaguñ ko, xam nga, wax ma ay yeneen ndog-ndog. Am na benn entreprise bu ma wax sax boo xamante ni, xam nga, am na ku ca feebar si ñoom, exemple seen mag bu feebar.
Allahu
Wallahi lancim, barke Alxuraan, wallahi lancim, te fii Sénégal la nekk, te ñoo fi gën a réew làmmiñ, comprendre, waaw, entreprise daal Sénégal la nekk, comprendre, yaa ngi dégg, di wax góor gi daal saa musuma wax, waaye saa entreprise daal Sénégal la nekk, waaw, yaa ngi dégg, di wax ne maa ngi ko sant bu baax a baax, di ko jox wàcc waayam, ndax boole naa ay problème këyit da see aay, xam ay jigéen gu tële am doom, loo xalaat ci àdduna rek suñu borom may na ko ci quoi.
bu mag la si laamu lañ nekk, ndax si laamu lañ nekk.
Dee daal laa gis fajagu ko, comprendre, waaye man nit ku ma fa yóbbu da nga may fay quoi. Waaw, ku ma fa yóbbu da nga may fay. Sama numéro 76 635 10 78 mooy numéro askan bi. Góor gi moom bu neexee Yàlla problème boo mën a am, bu la neexee boo mu wooyee ma jox la numéro, boo amee sa bokk bu la fa mën a demal mu demal la fa, uma ci problème, mais man buñ ci boo ma jox la numéro.
Koo xamante ne coow da koo topp nag bu coow li fay ak yooyu.
Non, ban coow comme nan man ci coow laa du man ci coow laa nekk, loolu waxoo coow yooyu bayre moo man fi mu toll maa la wax barke Alxuraan bàyyi naa sangoo bayre guddiñ toll nii, barke sëñ Fallou.
Kon nga doon sangu woyo
Saa man fi mu toll nii Sénégal dama ko gën a téye ñoom jogoy gaay yëpp maa bokk lijjantiwuma leen, duñ 100 francs, barke Alxuraan.
te nga bay wax loolu.
Yàlla na Yàlla def jàmm.
Mais c'est xaaral bu ñu ñëw ci 100% Guédiawaye bi fan yi entraînement yeeg yooyu, mais fan nga teg ni yow sa mara bi tey jii bu la joxoon sax loo xamante ne tey jii da ngay daan da ngay engagé ki nga xamante ne mooy jóge, foo ko teg loolu?
Barke Seydina Mohamed, barke alxuraanu karim, jogay bu ko neexoon la bun exemple bu ko neexoon bala muy xam ne man du ma moroomam ci dara, ba mu xam ne li may wax dëgg la. Yaa ngi dégg, ñoom Aziz Ndiaye ñoom ñëpp laa la wax, ñu dem jëliwaat Bombardier mi nga xam ne daa jàpp jogay, wala Boy Niang mi nga xam ne daa éliminé jogay, ñu ñëw ne avance jël nañu avance Boy Niang 5 tonnes teg nañ ko sa loxo, barke Seydina Mohamed jogay daan Boy Niang, barke alxuraanu karim, billaay la nga sim xam nga jogay Boy Niang dafa ñëw humilier ko, mais dama ne ñoom Aziz Ndiaye bu la neex ñu jël avance ñëw ne ma 5 tonnes bala ñu xam nga tase ne Aziz Ndiaye mu taamal naa ma noo sa góor gi nangam, moom Aziz Ndiaye sax xam naa day xoolal man mënoo ma nguus, man boo ma fay du ma la fa yóbbu. Moom Aziz Ndiaye barke alxuraanu karim man damay job 20 000 francs la ma mas amee ci àdduna. Moom Aziz Ndiaye maa ngi ko koy sant di ko gërëm, ndax bu ma ko amee soxla woon naa ko, mais pour l'instant bu ma ko fayee koon ma jox ko 1 million.
Doo dawal affaire de dëkkandoo
Pour lan? Pour ñoom, pour lan?
pour yóbbu leen ci góor.
Non, man ko ma fa yóbbu dama fay man moom kafu ma ci réew ma ci, ndax tey su ma amoon déception gudduñ toll nii, ah booy ba dafa réew loolu rek ngay dégg, man yëpp maa ngi koy sóoraale ci sama vie, comprendre. Mais dama ne la bu leen neexee bala ñu xam moom xam nga wax na ma wax moom Aziz Ndiaye biñu ma invité Alburax jour boobu nag mu taxaw mu jàppanteeg man jekk-jekk naan ma kaa ma jox la combat, ma ne ko xoolal ku la neex nga fay ma bu d'accord barke Serigne Saliou Mba koo ma jox ma daan ko. Xam naa day testé ba xam sama góor gi jàmbaar la ak du jàmbaar, mais wóor na Serigne Fallou bu ma fayee xaalis wallahi da ku ko neex bu ko neexee sax mu jox ma jogee barke Alxuraan ma daan ko, barke Seydina Mohamed. Moom bala muy xam ne li may wax dëgg la wala du dëgg wala góor gi ndaanaan la, xam nga tey testé loolu noonu, bu ko neexee mu def contact ne ma 5 tonnes kaay contact a jogee, barke Alxuraan jogee du for rëpp,
Allahu akbar, ko daa jóge
barke Seydina Mohamed du for dara. Xam naa nag li may wax ni sénégalais ay comédie lañ koy def ab kii Xalil, barke alxuraanu karim laa la waatal, billaahi lancim ki dama ne la góor gi su ne ma woon laa tey génn nga def interview attaqué Sonko Diomaye Faye, barke Serigne Touba mu attaqué leen, ban problème?
la kon di nga am problème,
Waaye yow man
di nga xam ne coow lii lépp ay dëgg.
Abu xool man kii Xalil non Abu saytaane la moo tax ma koy tudd, moom doomu ne ñoom jógee la moo tax ma koy tudd, ab saytaane daa bëgg jigéen moo tax ma koy tudd rek.
Tina wala Abu
Waaye dama ne la exemple, yaa ngi dégg, Man li may wax du ma ko naatal ñoom Aziz Ndiaye bala muy xam ba xam sama góor gi jàmbaar wala du jàmbaar, bu ko neexee laa wax barki Serigne Touba mu génn xaalis teg ci table ji yor téléphone mu woo ma maag jogee ñu toog, barki Serigne Touba jogee do for rëpp, barke alxuraanu karim. Bu ko neexee jogee jël avance Boy Niang ñu wax ba d'accord, bu ñu dem police ñu signé, bu ma jox dara, barke Serigne Fallou Mbacké Boy Niang du humilier jogee ni mu ko defoon bi jàll.
Kon gars yi neen la seet.
Non, loolu man soxla ma ko, maa moom maa ngi si jàmm, ñu ngi si jàmm, man soxla ma ko, maa ngi si jàmm, ñu ngi si jàmm, man soxla ma, du ma sëriñ. Waaye dama ne moom xam na wax nañ ko mu wax si, mais xam naa dafa jàpp ne moom xam naa li mu yor moo gën a dëgër li ma yor, li ma yor a gën a dëgër fop lu ñu yor.
Moo gën a wow.
Fop.
Koŋ.
Waaye ñoom bu ñu yor lu dëgër boo ñaa dina leen éteindre. Waaye yow maa ngi waaye nga
Mais bu lee nga am mara bu baax nga ñëw ñu bëre ñu daan la.
non amul gàllaaj, jóge amul gàllaaj. Tapha Tine rek la xam sarax, mais amul gàllaaj, jóge amul gàllaaj.
Nga Tapha Tine rek.
Yàlla na Yàlla def jàmm, xam nga di wax Sénégal Yàlla def jàmm yàgg. Góor gi daal ko bëgg ma yóbbu la fa, danga may woo boo ma woowee 76 635 10 78 mooy numéro askan bi. Boo ma woowee
Mais lu tax doo joxe numéro góor gi?
Non, góor gi moom xamul internet, xamul YouTube. Man dama ci liggéey. Non, bokku ci, man dama ci liggéey. Man exemple xalil mag buy naan ndox mu tàng sukar saa tax. Yaa ngi dégg? Waaye nag am na ay mbaa xam nga abu fi mu toll nii am na ñoo xamante ni àdduna du neex ci làmb ñu tudd ma. Ndax dama leen yóbbu ci góor gi ñu fajal leen barke Serigne Touba. Am na koo xam ne wallaahi lancim ab Serigne la ci làmb la nekk, barke alxuraan problème mu ngóor la amoon, billaahi lancim góor gee ko faj. Tab chaque jour ma gis mu defee interview di wax barke Serigne Touba, dama tudd turam nag ndax sa tura daa baax.
Sëriñ la.
Keroog nag gis naa mu wax ay wopp xaw a wax ci man, mais wallaahi lancim bu ko Yàlla suturaalul ba mu wax dara lu toll ne farata ay mu ñëw ci man, barke Serigne Touba doo ko tollanti.
Mais problème mu ngóor moom daa bëri ci réew.
Ah, Serigne boobu dana ko am te damay gis sama interview naan da koy faj. Ndax Sénégal day àdduna Yàlla ko moom. Waaye wa fi sama rizqukum wa ma tu'adun, wërsëgu jaam Yàlla.
Mais Seck wuy ma 100% Guédiawaye bi. Lu tax gisaguñ la ci diin yi? Gis nañ champion yi ci li nga xamante ni mooy ndaje mi, gisaguñu 5 tonnes. 5 dafa mel ni yaay problème bi.
Non, man duma problème, 100% amagu fi. Bokk entraînement rek a fi am, mais 100% amagu fi. Xam nga nit mën ngeen bokk entraînement te jubóowu leen, yaa ngi dégg, mais 100% amagu fi quoi, comprendre wala? Waaw, loolu daal laa la mën a waxal quoi, 100% amagu fi. Waaw, 100% amagu fi.
Kon dama bëgg wax nu ñuy wane entraînement di foo di kaf di ree yooyu.
Saa 100% amagu fi. 5 tonnes dëkkul géej waay am déet. Alioune Seye de dëkk, Alioune Seye gis naa ko ci affaire bi. 5 tonnes dëkkul géej waay. Sakes géej waay dëkkul géej waay.
Yooyu ñaar kese lañ gisagul de.
Marle bokkul géej waay.
Waaw.
Kii nag keneen ki
Kala.
ñoom fi sa ball bokkuñu géej waay.
Waaw.
Ah, ak kanaat ban mbër bu yaay ay jëru may lim.
Ay Bou Siteu.
Thiat Daouda Fall bokkul gi géej waay.
Waaw.
Comprendre léegi kon yooyu noonu dama ne 100% amagu fi. Dañ ne dama ne la même Lac de Guiers 2 buy dem di bu jubóog jogay warutoon a nekk comme noonu, war na cee mën a am lu mu ko apporteel
Ci lan?
ci lu bari.
Comme lan?
Mooy day am ay combat, am ay problème mu jàppale, ay combat am day dig ba mujj du day jeexal xaalis. Tey ne jogay nee na ñoom ñi mu àndal ñooy Yàlla yu ndaw yi, exemple ñooy jàppale gars yi géej waay, am nañ xaalis, ñoom loolu la ñu wax, am nañ xaalis, y a beaucoup de moyens, loolu la ñu wax chaque jour, y a beaucoup de moyens, non, y a beaucoup de moyens. Pourquoi ça moom buy jubóog ñoom ñooñu waruñ cee mën a dugal seen loxo ba en 100% bu amee combat ñu éteindre ko?
Mais gars yi nañ bii baa dee saf sàpp de.
Ah, day saf sàpp, saf sàpp moom laa xaadu ci combat bi lañ koy wax, ndax bii moom daan far fos la war a def, du waru cee niil, waru ci def dara. Ma de barke alxuraan laa dëgër de bu ko Ada Fass daane ma ba ko, barke Seydina mu àdduna ak alaxira.
Xanaa ànd ak moom teyaa rek tax.
Non, du te Yàlla da ko war ta daan. Dinaa wax na ba àdduna gépp génn supporté ko, mais du Sénégal du far moo mën la Ada Fass far fos da ko war a daan, waru ci Ada Fass. Barke Seydina Mohamed laa la waatal, guy gi même daan sax ni mu demee la waru ko woon a daan.
Mais bu dee gàllaaj sax da ciy def.
Waaye déggoo ma, bu ko jàppoon ba mu ne ngodd sax waru koo daan, da ko war ta daan.
Waaw.
Loolu raisonnable, du ci bëre, du ci xeex, du ci dara, nañu wax ne dëgg.
Ay bu nii ne.
Non, da ngaa sañ bu nii la ma ba ko niil, bu ko defee ma ba ko, bu lamb jaagee ma ba ko, bu daanoo ma ba ko.
Sa Thiès nee na ko ngir Yàlla daal.
100% amul géejawaay. Man 100% bala ma koy gëm dëgg-dëgg, Père Diaw da ko fekke wala Père Mbaw, ñooñu ñooy magi géejawaay. Mais ñi fi des ñëpp ay kolo kolo géejawaay lañ. Mais 100% géejawaay dëgg-dëgg, Père Diaw moo koy créé wala Père Mbaw, ndax ñooñu ñoo fekke démbi géejawaay. Waaw, yow kooku du monument, kooku maa ko gën a nekk monument.
Lirou Diane nga ne di du.
Waaye sa waay dama ne la kenn ku ne
Ok.
comprendre wala, mais dama ne la géejawaay boo bëggee 100% dëgg, Père Diaw da koy assisté, Père Mbaw assisté ko.
Ok. Ok.
Man loolu laa wax, man awma benn problème, awma kenn problème. Barke alxuraan géejawaay bu ñu nekkoon 100% tey xalil wër na Seydina Mohamed, saa yu ma defee interview attaqué leen, kii défendre leen, mais gisaguma fi 100% bu dëggu, gisaguma ko. Même li ñu wane nii ay sawaay parcelle bi ñu créé en 100% da nga gis site internet dem fa, dañoo ñëw fekk leen ci chaque jour ñu bokk di entraînement def seen regroupement.
Waaw.
Non, Yarax gis nga seen 100%, da nga gis benn site internet du fa nekk. Waaye bu ñu nax sa waay, bokk entraînement ak bokk 100% amul. Xam nga lan mooy 100%? Mooy Lac de Guiers 2 dem kër Jogay dafa toog, dafa dem guddeeg bëccëg ñu toog mel nañ melaatoon, comprendre ma la ku ci mel ni Jogay di dem kër Lac de Guiers 2, mais dama lay wër Lac de Guiers 2 tey leer na moo ko waxoon kër Jogay fan la nekk du ko xam ndax kër Jogay daa tuxu.
Ok.
Comprendre moo tax moo wax li ma wax 100% amu fii.
Mais yow lay xaar pour fédérer gars yooyu nga wax, ay Père Mbaw, xam nga, ay Père Diaw, ñu dem seeti leen ñoom ñëpp, ñu ñëwaat ci li nga xamante ne mooy 100%, bu ko defee Guédiawaye dellu fu mu nekkoon.
Non, pare naa. Man waxtaan naa ci ak Père Mbow, Père Diaw ñëw na ba sama gaale. Wax ma ne ko man Jogay amuñu benn problème. Mais comme que dëkk bi dafa toj te gis naa muy def ay jeux di def ay attaque pour man, di def interview, moo tax ma tuddee ko Jogay. Mais à part ça, bu dul loolu man liggéeyantuma kenn, man kenn mënu ci man 100 francs. Barke Serigne Saliou Mbacke, ku ma liggéey ma taxaw sa bàmmeel. Loolu moom du ma ci tricher bu neexee Yàlla suñu borom.
Mais Jogoy xanaa am lu mu la dig te joxuloo ko moo tax.
Lu may dig? Dama seq moom lu may dig. Man Jogay dafa ma appelé xaalis wala dama appelé lara lu ma appelé?
Amul lu xaalis.
Lu ëppale barke Serigne Touba Mbacke, guddiñ toll maa ko gën a stable. Xam nga maa gën a stable? Man juróomi waxtu yëpp maa ngi koy julli en condition. Maa ngi julli fajar, julli ak julli lépp. Mais moom da lay wóor ne ay yeneen yii nii boo ko xool xool ma da ngay xool man ak moom nga xool ba xam kan moo ëpp leer.
Ak seede ju.
Non, waxuñu ay seede julli loolu d'accord, mais bokkunu. Man damaa wàcc Alxuraan te moom wàccul Alxuraan. Yaa ngi dégg? Moom leer na ma timis boo koy tur tari sax ki suuf la koy tari, xamul ne kaw la jëm. Waaye xale lu ma reetaan la waaye. Amuñu benn problème.
Ok.
Amuñu benn problème. Man xam man ban problème la am si moom. Laaj ban problème la am.
Comme ban?
Problème bi ma am mooy moom lii nit ñi di xaar si moom muy satisfaction delloo ko ñëpp. Comprendre ma? Ay ne suñu manqué ne Yàlla suñu borom dafa dogal ñu pour jikko la teg la ci kaw. Loolu bu yow bul teg sa bopp ci kaw.
Ok.
Sëñ Baye Jaxate lu mu wax? Mu ne am yar mooy tax ñu jël nit ajee ko ci suuf aj ko ca kaw. Ñàkk yar mooy tax ñu ajee nit ci kaw xëy suur di ko caw. Comprendre la? Gis nga nit ki buñ la ajee sax wàccal sa bopp. Comprendre la? Nga yemale ñëpp, mais bul wane, bul signaler gauche jaar droite. Ay kaba booy waaye signaler loo xam ne ci affiche ñëpp di ko gis te fekk du ci yow, man góoma loolu.
Comment signalé gauche?
Non, dama lay expliquer, man foofu laa toll, comprendre ma? Yàlla dogal na ne moom nee nañ géej moo fi nekk. Gënu rafet Lac de Guiers palmarès exemple. Même bu ñu defee lépp kii ko moom na jël lépp. Waaw, damay déglu. Waaw, d'accord. D'accord naa, rafet na trop li mu def kenn defu ko, mais na jël lépp boole, yaa ngi dégg? 5 tonnes Lac de Guiers guy gi ñëpp mu ne booy àdduna nii la ak nii. Mais am na yoo xam sax bu ci tontu def ci kulus. Mais ba gis naa benn jour mu def interview bi ñu ko waxee 5 tonnes mu ne ñooñu duñu ay mbër. Man du ma mbër. Lamb ay blessure kese la ma may, loolu wax na dëgg. Lamb tëralu ma, ay blessure kese la ma may. Ba xam ñoom ñu nekk mbër la lañ apporté la.
Dafa fekk mën a doo mbër loolu la la def.
Man tey su ma deewoon tey laa man ñi may julle mën nañu am ci man yaakaar ndax musuma def lu bon, musuma liggéey ni, musuma def dara loo xam ne ay suul ay dara wala dara musuma ko def. Exemple yaa ngi dégg, moo tax ma ne lamb man du ma ci nawloo ko ci nekk ñoom ñëpp siis ba ci kaw. Comprendre nga? Man aw ma barke Seydina Mohamed, bu fekkee na yéene naa ni lu bon Yàlla na ma safara jiite àdduna. Bu fekkee man la man wallaay lancé ku dee ak sa bàmmeel ak Yàlla bu ma jëriñu sama liggéeyu ndey. Bu fekkee man yéene naa ko dara lu bon wala may dara dem ci sëriñ di ko def lu bon wala ma koy ñaanal lu bon, Yàlla na ma safara jël àddiya.
Ok.
Man démb rek ay defetam laa estate ngir di bëgg ngir bëgg ay gaam di kaañu démb yëpp.
Defar kon.
Balla Gaye ngir bëgg tey exemple du loolu, man loolu laay dund soulagé. Au moins moom benn problème exemple quoi, man loolu laay dund non.
Ban intérêt mu nga am di statut defar
Non, mais fekkoon lu négatif la. Man Asnia day sama isate wala ñoom liir wala ñen, mais man xam nañ problème bi. Kenn ko da ngay xam ni mu demee.
Ok.
Ñun ay sénégalais lañ te ci dëkk bi lañ dëkk. Mais xam nga tey Balla Gaye 2 moom am na loo xam waru ko bañ. Xam na waru ko bañ. Nit am na fooy toll si àdduna, am na saaru 5 tonnes bu lay wax yenn wax yi sax war nga tiit ki sa bopp.
Ok.
Man tey man xale bu ñëpp manko ne ma yow la yow la, damaa war a tiit sama bopp.
Ok.
Am déet? Comprendre na àdduna nag. Yàlla baax na
Mais sortie bi Sa Thiès def di lim ba ne ñetti kilifa la am ci li nga xamante ne mooy làmb, lim diw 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 ba tuddul ki nga xamante ne mooy Balla Gaye 2, après gars yi di ci débat yow, est-ce que jaroon na gars yi di ci débat affaire yooyu?
Non, loolu moom dootuma si wax quoi, comprendre def naa ci kulus Sa Thiès borom baax la, xam nga ku ko xool xam ne ñàkk na ay jàppale, yaa ngi de, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, xam nga defal ko ngën tawfeex quoi ak sutura, comprendre ma la. Mais dama ne la dañoo toll réew moo xam ne boo bëriwul sa gars yi bëree daanu sa kaw te comprendre te xam nga àdduna dafa xaw a doyaar ba nga xam man ñu ko man awma ay ñoo xamante ni mooy loolu, xam nga ñan la amul ñi nga xam ne tey bu ñuy wax si man sax dañu dul comprendre kan mooy 5 tonnes quoi. Mais xam nga àdduna am na fooy jóge am fooy ñëw di nga xam si parce que yaay kan. Sa Thiès moom na xool bi mu demalee boppam ak léegi, na xool yokkute am na si wala déet, wala bi mu isolé woo ak léegi am na si yokkute wala déet. Kon loolu man mënu mu si wax quoi. Sa Thiès borom baax la, gentleman la, réel la, te mu fonk jabaram quoi. Jabar ju baax la am.
Ok.
Dañ ne jàmbaar joo gis dafa am ku nekk si ginnaawam di ko dooleel.
Ok.
Comprendre ma la? Mooy li ma la sànq rek si Jogay. Jogay moom xam na xam ne yaa ngi dégg maa ngi dégg waaye yaa ngi dégg mën naa li ma la mën a wax mooy moom na xam ne isaan toll ni àdduna lépp ay net lay doon. Père Mbaye Guèye nam si Yàlla ji, Yàlla na ko Yàlla yërëm te jégal ko ay rëcc rëccam. Dégg naa bi mu ci tollu dëgg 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 Dégg naa def na caravane sax si Abdou Diouf arrêté may ko mu jàll. Te avant muy faatu dama ko romb benn marché, Yàlla xam muy dugg ci biir marché yor ay mbuus màgget, nga xam ne àdduna mujj rafet rek moo jar a ñaan Yàlla. Comprendre kon ñun ñëpp ñoo far, on est ensemble. Abu def lu bon amul njariñ. Yow man Abu xanaa daf maa liggéey coon. Comprendre def lu bon amul njariñ.
Ok.
Def lu bon amul benn njariñ. Ñun ñëpp ñoo far, jàmm lañ mën a yéenante. Man guy gi jàmm laa ko yéene. Man guy gi daf may woo di waxtaan ma di wax may man su ma ko waree dal dama xëy dal. Lac de Guiers 2 avant muy dem si jogay nii dañ doon waxtaan normal affaire yooyu noonu. Bi mu demee si jogay gis naa mu def séparation, man lijjantiwuma loolu ndax xamal non bu na ma benn yoon jotuma ma waat ko, jotuma ko, mais du ma ko waat.
Wow la.
Xam nga tax dérangé wu ma mooy man musuma wax lu négatif man ci moom.
Ok.
Mooy man tey laa ñoom ñëpp bu ñu toogoon ñoom ñooy sig ñooy sëgg, waaye man du ma siggi, damay siggi man.
Ok.
Comprendre man lu may wax rek lu ma mën a nettali lay doon. Man nit mënu ma waxal lu ñaaw ndax damay sóoraale yii nii.
Ok.
Ndax Yàlla suñu borom moo ne ay nit bu ñu xuloo une semaine luñ ma ñaan du ma leen ko may.
Ok.
Comprendre ma la moo tax dama ne la fekkee jubóo googu noonu dëgg la si ñoom, Yàlla na ko suñu borom jàpp, suñu borom dëggal ko, suñu borom avancé ko ci barke Seydina Mohamed.
Ok. Ok. Ngeen am combat MMA, combat bu spécial, combat boo xamante ni Guédiawaye moom ñëpp moom la ñuy xaar. Le monument jël ko muy liiru. Boobu combat nan nga ko gisee ak tamit lan lañ xaar ci ki nga xamante ne mooy liiru?
Non loolu moom yëguma ko, lu ma yëgul mënu ma si wax. Comprendre bu ma ko yëgoon dinaa si wax quoi. Waaw non yëguma ko, yëguma ko.
Yow combat ak sa diggante ak Yàlla
Wallahi anzim yëguma ko, yëguma ko.
ak coow lu mu def ci internet bi
Ban coow la fi def? Ban coow?
def na effet de tour du monde,
Waaye ban effet? Bay ñu waay nga ba leen mag tour du monde créé seen ay affaire, loolu du tout. Man maay boy loolu daal yëguma ko, yëguma ko, yëguma ko.
mais am na combat de MMA.
Waaw kañ la am combat? Ay non kooku bëriwul, dalay tooñ rek, bëriwul ah. Bëriwul.
Modou Lo Siteu foo laa jeexee léegi yow Modou Lo Siteu sarax yi sarax yu ñaari mbër yi.
Combat bu neex la.
Waaw.
Combat boo xam ñu ngi koy waaj te xam nga man dinaa si def sortie bu neexee Yàlla suñu borom, xam nga. Di wax daal làmb joo xamante ni la, xam nga. Gars yi war na ci tiit bu baax a baax ndax Siteu champion la, du question ak mën a bëreem wala mën a xeexam, mais mun na am lu bari ci Modou Lo. Comprendre ma la mais yuuxu mën na ji fu ñu ko foogee wut quoi.
Gaa yi neen xam nga sarax bi de sarax bi. Waaw.
Comprendre yooyu du problème quoi. Comme daal instant maa ngi am ñu may waxtaan ak nii. Diglu ma rek maa def ci code quoi, àdduna Yàlla ko moom.
Mais dañoo ñamal sarax
Garaaw de ñoo far.
bi.
Yàlla baax na. Du lépp xam lépp wax lépp quoi. Bu yàggee sax xam nga Yàlla bëggul loolu.
Ok.
Waaw.
Mais gars yi jël nañ favori bi yëpp jox ko ki nga xamante ne mooy Modou Lo. Te 5 ak nu muy communiquer dafa mel ni 5 dafa jox faveur ki nga xamante ne mooy Siteu.
Làmb jooju daal saa waay làmb ju neex la, làmb joo xamante ni man daal moom ku bëgg a carte it soo ma wooyee suñ waxee gi suuf nga xool ku la bo bu fekkee ki ma jubul na ñu carte aw ma ci problème quoi.
Yow mi da ngay mbayaar.
Yàlla xam ne loolu. Barki Seydina Mohamed man kay damay carte aw ma ci problème quoi. Waaw mais làmb ju neex la joo xamante ni daal xam nga làmb ju neex. Ndiaye kilim mu ngi tuur de, roppil fa baay. Ndiaye kilim mu ngi tuur de.
Mais 5 lan nga xam ci combat bi loo xamante ne xam nga ko te buñ ko réglé wul léegi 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 yuuxu mun naa jóg fu ñu ko foogale woon.
Xam nga Siteu bi mu ciy toll am na benn mara boo ko waxoon ne ko 2024 di nga bëre roi des arènes.
Waaw.
Comprendre moom xëy na xam na mara bi su ma ko waxee quoi. Comprendre am na lu mu ko waxoon xëy na moom topp na loolu wala topp ko loolu ça n'intéresse pas quoi. Mais daal comme que dinaa ci wax moom naa def loolu ci code rek après moo loolu.
Ana xale yi?
Xale la
Xale yi lay topp.
yu góor yu jigéen.
Jigéen ñi.
Non man moom ay doxaan yi moom du ma def yooyu moom damay loolu.
Ñu ma diggoon ana
Non yow dañ ngay ëmbalaate moo tax sañu ma laa may kenn. Yow kat ah dégg moom da ngay ëmbalaate. Am na ku ñu ma wax Amina yaa ko ëmbal ëmbal xaw ma nan. Moom neexoo may jabar ko wax dëgg Yàlla.
sa ko Seex doo may.
Kan? Kooku gën a feebar ñëpp. Kooku sama diggante ak fës sax li ko tas si la jóge ndax jamono jël la seq ak relation Gris 2 quoi.
Fës dafa fay de.
Waaw mais ah xoolal mu tàmbali naa ma nii man booy maay xoolal mooy li ma la wax rek moo tax daal gars yi nañ ma baax rek àdduna Yàllaa ko moom ñaan ku ne amu daa fekk jékkoo ko.
Dëgg la.
Waaye xam nga ne temps yi ni ma ko yëkkatee woon yëkkate seen fay moo day dayo dem na fay laata nga la toxo na bu yàgg.
Fës kay déggatu ko fenn.
Wër na Sëriñ Bamba tapp naa nag Yàlla xam na ne ni ma ko doon taale noonu lay ànd ak wërsëg ndax ma nitu wërsëg laa te borom baatin laa.
Ok.
Mais xam nga man kii dama tara sama yàgg ak jamono dama ko forcé yëpp mu ci góor gi ma ko yóbboon trop.
La ak coow lu mu doon àndal fës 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 déggatuñu ko gisatuñu ko.
Mais àdduna Yàlla ko moom.
Série muy def feu flamme.
Oui. Am na loo xam suñ borom bu la ko joxee rek exploité ko mu jeex quoi.
Ok.
Te xam nga àdduna dañ ne jigéen bu ko suñ borom sàkkee day taxaw mu ne kan moo bëgg. Ku ne moo bëgg fexe la góorgóorlu ba mu jaar ci say loxo.
Ok.
Fës bi ko Yàlla bindee damaa bokkoon naa si ñi taxaw ne maa ko bëgg. Yàlla dogal na nag ayam ñëw na ci man.
Mais éteindre ko, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Am na solo, maa ngi lay kontaane bu baax a baax, di la jaajëfal ci li nga xamante ne mooy sa disponibilité.
Waaw, di jégalu ñëpp, di jégalu géej waaye di sant ñëpp, xam nga, di sant képp koo xam ne yaa ngi bëggee 5 tonnes. Comprendre ma la, di wax wax ji tamit, képp ko mu déranger maa ngi lay jégalu, xam nga, di wax Sénégal Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Tey exemple ku ci mel ni Balla Gaye 2, xam nga, ku ci mel ni Lac de Guiers 2, ku ci mel ni Gouye Gui, ñu ngi séntu seen 100%, comprendre ndax man 100% bu amoon tey, képp ko ku attaqué waa géej waaye man damay lay attaqué, man loolu laa gëm. Mais comme que amagut, man mënuguma ci wax, comprendre. Mais ndax man porteur de voix la te man ci dëgg laa war di wax, ci laa war a xëy, ci laa war a gontu. Maa ngi sant ku ci mel ni sëñ Amsa Mbacke jaali batu ma raaxi, comprendre, ku ci mel ni Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou, xam nga, ñooñu ay kilifa la yoo xamante ni, xam nga, am na ay teraanga yu ma seeq ak ñoom ci baatin lu nit xamul, xam nga, di leen ñaanal jàmm bu baax a baax a baax a baax a baax. Di wax daal Sénégal Yàlla na fi jàmm yaa géej waaye Yàlla na am 100%, comme que amagu ko, Yàlla na ko am, amagul 100%. Di ñaan tey exemple ku ci mel ni kii waay guy gi, Yàlla suñ borom indiwaat ko, xam nga, mu defarwaat bu baax a baax, xam nga, rusloo ay noonam quoi, oui.
Jaajëf.